Merci yéen ñi nga xam ni yéenay bàyyi xel seen site internet Thiès Info. Tey ñu ñëwoon fii Morolan, fekk fii lu tiis lu xaw a metti lool ci benn kër bu nga xam ni kër la bu mucc ayib, waaye nag am tiis bu dal waa kër gi. Ki nga xam ni moom mooy nijaayu ki nga xam ni moom moo fi nekk, mu moo fi nekkoon, mu ñuy wuyu turu Vieux Yaware. Donc Vieux, démb lañ ko fekk fii ci garab gi mu pendre boppam, xamuñu lu tax. Nijaay ji moo ko yar nag, moom ñu teelu ko ci ay kàddu mu leeral.
Waaw, moom.
Tur bi?
Man la Frédéric, mais moom dama ko jëloon pour yóbbu ko. Bu mu añee ba pare, léegi mu dem, mu ne ma day jënd pon si bitig bi. Mu dem jënd pon, ma toog si buntu kër gi di ko xaar pour ma yóbbu ko. Léegi instant boobu mu ne ma xaaral ma dem solo ji ma ñëw. Léegi bu mu soloo, léegi tombox bon bi di liggéey si kër gi, mu ne xaaral ma wax ko ni Paul moo ngi préparé wax pour dem. Léegi Paul bu muy préparé wax noonu ba Paul bi muy añ noonu di préparé yo, yaay ji ñëw ne ko préparé pour nga dem. Léegi ñu ñëw fekk mu lonk boppam si taatu garab bi.
Moom, est-ce que mën nañu xam moom est-ce que dafa tawatoon wala?
Non, dafa amoon benn feebar bu ñuy wax leng.
Leng, c'est-à-dire?
Leng mooy sa feebar dënn, ngelaw guddi. Loolu moo ko dal. Waaw.
Boobu
Léegi nag benn paa moo koy faj fii nii Gijoor. Paa bi nag moom si ngoon bi la waroon jeexal pour mu sotti ko kii pour mu affaire bi dañ. Loolu la woon. Xam naa métitam. Man mënu ma ko xam. Métitam te moom du wax, du def dara. Nëbb nañu ko, def na lu muy def te mënuñu si dara.
Est-ce que mën nañu xam fii jaar-jaaram par rapport ak moom mi ngi fi woon wala Dakar la jógee ñëw fii?
Man maa ko jëlee Dakar, maa ko indi fii. Ma dugal ko ACAPES. Muy liggéey, muy jàng foofu ACAPES.
Yow lan nga ci Vieux?
Vieux, yaayam ak sama yaay, kii jur yaayam ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay. Kon Vieux sama cousin la mun a wax quoi.
Mën nañu xam est ñaata at la def bu Morolan bi nga ko àndeek léegi, ñaata at la?
Un an.
Ani waay juróom moom bu jigéen?
Waajuram ñoo ngi ñëw.
Mu ngi ci yoon bi.
Ñoo ngi ci yoon bi.
Démb ñu wax la ko boobu, naka nga ko dundee?
Non, parce que fii laa toog. Bi ndaw si duggee yuuxu si laa génn. Ma ne non, mënul nekk. Ci laa woo gendarmerie, woo sapeur pompier, ma ne ah, mooy loolu. Ku sedd sedd na. Yoonu Yàlla rek. Xëy na moom loolu la bëggoon. Parce que su ko bëggul woon du ko def. Ñaari tànkam yaa ngi nii.
Ok.
Mu takku buum bi fii.
Waaw.
Mu jàppandu fii. Parce que empreinte yi bi sapeur pompier yi ñëwee.
Waaw.
Gis nañ empreinte.
Mu teg tànkam, teg ko fii. Teg tànkam fii nii. Mu takk buum ba mu sew, mu dugal bopp bi. Nu mu jàppandoo noonu.
Waaw.
Mu dugal bopp bi. Bàyyeeku. Mu bugg génnaat. Mu génnaat fekk bat bi dem na.
Oh.
Tànk yaa ngi suuf si biir gi lañ ko fekk.
Ñaari tànk yi.
Waaw.
Mooy ñaari briques yi nii.
Ñaari Moom la teg pour mun a yéeg si kaw.
Ñaari xeer yi kay. Ok.
Mu takk ba mu gàtt, xam ne tànk yi du laal. Moom la ñuy wëralee fleur yi nii. Moom la dindi teg la ko.
Ok. Moom ban classe la doon def ren, waroon def ren?
Moom première année lañ laa ko jël nii.
Première année.
Waaw.
Ok. Tey ñu yeewu ci tiis bu metti bu dal commune bu Morolan, muy benn doomu Morolan bu nga xam ni moom dañ ko fekk mu ñàkk bakkanam, pendre boppam ci benn kër. Tey ñi ngi fii ak maire bu Morolan di monsieur Yves Lamine Ciss, nga xam ni moom mooy maire gox bi. Monsieur le maire, na nga def?
Maa ngi fi rek, maa ngi leen di fay, di gërëm waa Thiès Info, di nuyu seen kilifa Sey Latir, mais di wax ni maanaam comme ni nga waxee rek, dañoo woo biig parce que dañu nekkoon réunion fii, ñu woo ñu, ñu ne dafa am ku pendre boppam ci benn kër fii ci village centre Morolan.
Loolu nekk tiis bu rëy. Ñun lu ñuy commencer peut-être mooy ñaanal ko Yàlla, Yàlla xaaree ko aljana, mais aussi mbokk yi ñu jaal leen, ñu wax ni tiis bi ñun ñëpp la dal wala du ñoom kese. Defe naa ni métti na trop parce que dee moom métti na, mais am na yeneen dee, yenn dee yi aussi moo gën a métti encore. Loolu moo waral sax ngeen ñëw fii, parce que bu duloon dee kese, chaque jour nit mu ngi dee, mais nit bu rey boppam, c'est spécial. Voilà, je pense que loolu la ñu mën a gum jàpp, parce que gendarmerie aussi mu ngi def ak enquête, wala moo rey boppam, reyul boppam, loolu mënu ma ci sori, mais je pense la gendarmerie va faire son travail pour déterminer effectivement lan moo xew, parce que ñoom ñëw nañu démb, yóbbu nañu corps gi, mais am naa yaakaar ni l' enquête va continuer pour déterminer, def autopsie aussi pour que ñu déterminer exactement ndax moo dafa rey boppam ou bien voilà dafa am lu ci rax. Loolu mënu ma ci sori parce que du ma gendarme, du man may def enquête bi tamit. Vraiment loolu nekk na lu metti, parce que déjà mu ngi ñuy rappeler déjà en 2000, il y a 2 ans juste presque, ñu amoon lu mel nii. Voilà, donc ça veut dire que il faut que ñu liggéey ci jeunes yi. Je pense que loolu commune moom wala état bi ci boppam, voilà, il faut qu'on mette l'accent, il faut qu'on ait une politique de jeunesse bu dëgër, parce que quand même suñ ko amul rek moom, parce que dégg naa ne moom def feebaroon, feebar bi tamit, voilà, bu dee jeunes yi tamit amuñu lu ñuy def, ils sont maanaam dañoo nekk di kii aussi di maanaam nekk amuñu dara, defuñu dara. Loolu day tax aussi soit ñu dem mbëkk ji wala ñu dugg ci drogue bi, voilà, te loolu après leneen lay indi. Je pense que vraiment lii yëpp pour man leçon la ci ñun, leçon la ci ñun. Je pense que réunion bi ngeen ñu fekk nii, ñu ngi waxtaan ak sortant ñiy génn si centre de formation, te je pense que loolu c'est ça pour man ñoo ànd jeunes yi ñu fexe ba ñu am lu ñu jàpp. Suñ ko deful, soit dañuy dem mbëkk ji, maanaam dem Europe par force, ou bien ñu dugg ci drogue bi. Je ne dis pas que je ne donne pas une raison, mais loolu moo am. Voilà, je pense que mais bu ma sañoon jeune u Sénégal vraiment nekk ci jeunes yi gën a ci àdduna bi. Voilà, je pense que en tout cas lii dal fii Mont-Rolland démb mu ngi am feneen aussi, parce que pour man léegi maintenant suicide ne c'était pour ñun am bu njëkk bi lu rëy la woon, mais démb bi ma gisee comportement nit ñi, nit ñi ñu ngi commencé miin. Voilà, loolu bu Wilfried moom Diop, je pense que na ko Yàlla yërëm. Voilà, donc nekkoon na choc bu rëy biir Mont-Rolland, mais bu démb bi bu mu amee tamit, on a senti que sentir nañu ne nit ñi, voilà, dose bi wàññeeku na. Voilà, je pense que dose bi wàññeeku na, parce que bu Wilfried moo gënoon kii, moo métti woon na, maanaam ñaar yëpp a métti, mais je veux dire que ci askan bi quoi, maanaam loolu lu bees la woon, amuloon Mont-Rolland. Voilà, léegi am na ñaar, bon, amagum nañu ñaar, donc ça veut dire que il faut qu'on travaille pour que mu yem fii. Je pense loolu moom c'est une loolu en tout cas ñun maanaam dañ loolu aussi ci ñun war nañu gën a liggéey encore pour que jeunesse bu Mont-Rolland wala jeunesse Sénégal en tout cas, état bi na liggéey pour que vraiment jeunes yi ñu def promotion de la jeunesse réellement quoi. War nañu gën a liggéey ak jeunes yi. Voilà, je pense que léegi ci biir salle bi léegi ñii dem nañ wax ni dinaa proposer conseil bi pour ñu génnee 10 millions teg ko ci seen, dugal ko ci seen GIE, pour que ñoom ñuy ñëpp ñi xam ne ñu ngi liggéey ñu mën a am accès ci fonds boobu di jël di rembourser. Je pense que loolu suñ ko defee, jeune bu xam ni mu ngi employé, mu ngi gagné mais du nekk di rey boppam. Plutôt il va penser à développer activité bi, dina penser peut-être même takk jabar wala ou bien bu dee jigéen tamit mu am jëkkër. Voilà, je pense que bu amee doom tamit dina xalaat leneen lu dul naa rey boppam. Je pense que loolu pour man daal jeunes yi, comme wax nañu sànq ni affaire bi amul xaar Yàlla, xaar Yàlla moom musiba la. Da ngay daw wala nga dox, Yàlla gunge la, mais ku kenn du xaar Yàlla, kenn du xaar Yàlla. Vraiment ñu ngi ñaax jeunes yi aussi côté boobu, ñoom aussi am nañ ci wàll. Wàll bi maanaam mooy ku ne mooy développé kenn man du Ibrahima Ciss ou bien Macky Sall mooy développé nit. Nit ki kay mooy jóg si boppam, ñu fekk ko ci lu mu nekk, ñu jàppale ko. Je pense loolu aussi il faut que jeunes yi aussi di initier pour que communes yi wala état bi di leen jàppale pour que vraiment oisiveté bi, maanaam toog bañ a def dara, parce que toog bañ a def dara moom moo indi yëpp. Boo toogee defoo dara, soit da ngay nekk ci drogue bi, drogue bi tamit boo drogué woo pour nga paan sa bopp, wala boo naanee alcool pour nga paan sa bopp day yomb. Donc mais alors que bu fekkee ni yow yaa ngi liggéey, taloo loolu, leneen la ngay tal lu dul naa ay rey sa bopp. Vraiment ñaax la rek ci ñun. Am naa yaakaar ni en tout cas leçon bi décrypté nañ ko, xam nañu ni commune Mont-Rolland en tout cas da ngeen ñu fekk ci réunion bu bii pour loolu la.
Pour que jeunes yi am lu ñu jàpp, toog fii Mont-Rolland, njëriñ seen bopp, njëriñ seen waajur, takk jabar wala am jëkkër, toog fii Mont-Rolland, Mont-Rolland naat. Encore une fois, maa ngi jaale waa famille bi yëpp. Donc ma xam ci Marcel ak magam Émile, ñooñu laa ci gën a xam. En tout cas maa ngi leen di jaale, di wax ni li leen dal nii métti na trop, mais lii gën a am maanaa, ñun dañoo gëm Yàlla. Comme dañoo gëm Yàlla nag, nañu aj lépp ci loxo Yàlla. En tout cas yaayam, papam, ñu ngi leen di jaale vraiment, di masawu coono yi lii am nii. Encore waa Twin Tàngoor aussi, comme foofu la mbir mi xewee, Twin Tàngoor mooy dëkk centre bi. Maa ngi jaale yëpp, di jaale waa Mont-Rolland. En tout cas di leen gërëm tamit ci seen liggéey bii, parce que seen ñëw bi am na maanaa trop ci xew-xew yu mel nii. Dina tax ñu mën a sensibiliser yeneen jeunes yi pour que ñoom ñu moytu lu mel noonu.
Asma exemple. Loolu waxoon nañ ko, defe naa la fois passée, ci nga xam ne jotoon nañ ko def. Boo gisee yi di bëri, wax nañ ko ne leen nit ñi dañu war a am repère. Repère bi moom mooy nga dellu ci keppaaru yonent bi, nga ut ay ñaan. Beneen bi ci des mooy jamono bi dafa yàqu, dafa toj. Itam boo xoolee jinne yi dëkkul woon Sénégal sax, wala wàlliyaan si lañu ñëw biir Sénégal. Ñi ñu ëpp di sonal mooy ñi amee 18 ans, 20 ans, ñooñu la ñuy ëpp di sonal. Boo gisee loolu am, parce que ku ñu gis ni amoo sécurité, ñu affronter la. Beneen bi ci des mooy nitu léegi yi du ñu bàyyi xel lool seen njaboot. Seen njaboot boo ko amee, da nga koy toppatoo. Damay faral di gis léeg-léeg xale yi, li ñuy déglu musique dafa bare, te musique dafay wowal xol. Xol bu amul leer, lu jot rek dugg. Te itam corps dañ koy sécuriser. Lu ñuy sécuriser corps, c'est-à-dire dañ koy sécuriser ak lan? Ak jaamu Yàlla ak leer. Leer nga jànge Alquran, fexe di julli, def say julli ci yonent bi, mu renforcer la leer. Boo jógee def say ñaan, lu waay mën ñaan ba mëslu rek baax na, waaye rawatina nga jël ayatul kursi yu. Dafa am démb dama toog ba ay, defe naa 6 heures si ngoon, donc ma dégg ñuy wax ni dafa am benn xale bu pendre boppam fële, mais man xaw ma juste fan la woon. Bi ma laajee, ñu doog ma expliquer. Donc si laa fexe ba ngeen ñëw, ngeen xam la fan la. Donc ci biir loolu, kii pendre boppam noonu, dafa dégg nañ wax nañ sànq dafa amoon benn feebar dënn, saaru dënn, feebaru ngelaw lañu wax, te feebaru ngelaw rab la. Donc moom moo koy manipuler, parce que léeg-léeg damay dégg, am na fu ma dégg mu wax ne nit problème yu bëri mën a tax mu dem xaru, wala mën na bañ ànd ak sagoom xaru, d'accord, mais gis nga rab bi moom moo lay pousser nga dem taal sa bopp, moo lay pousser yow nga dem fexe jël paaka jam nit, moo lay pousser tamit yow nga fexe ba koo jàkkaarloo du la bëgg. Ça arrive parce que le fait que ngay jàkkaarloo nit ki, moom mooy jël, mooy dugg ci sa yaram, fexe ba nit ki dafay ignorer pour jëm ci yow. Donc yooyu yëpp da koy def. Bu loolu amee, il faut que nit ñi fexe ba def ñaan, ñaan lu fexe ba ñu dàq leen. Buñ ko deful, Sénégal jamono bi ñu toll, waxoon naa ko keroog, dafa bëri yi fi nekk di wàlliyaan si yu fi dëkkul, te ñooñu amuñu frontière. Ku ci amul sécurité, ñu dal sa kaw. Kër gu ne mën nañ fa dugg nag, kër gu ne, parce que kër gu ne am na njaboot bu sew. C'est-à-dire en réalité pour nit ñi xam naka la ñuy def pour protéger njaboot wala pour daw yenn coono yi ci afaarit yi, parce que Serigne Cheikh mooy suma guide spirituel. Wax naa ko ne moom li mu wax ci afaarit yi du deñ mukk. Kenn la ñu ragal bàyyi ko xel, muy waa kër yonent bi, te am nañ sax ñi ci osé di bëgg def face face ak ñoom. Waaye nag góorgóorlu moo la ci mën muccal, nga fexe ba li ngay def nga xam ne lii Défendre lii moo tax ma jóg, jaamu Yàlla moo tax ma jóg, lii moo tax ma ñëw ci kaw suuf. Mais rab yi ay mbindeef lañu, ay mbindeef lañu, mbindeefu sunu boroom lañu yu nga xam ni dañ leen sàkk pour ñoom ñu jaamu Yàlla. Xëy ni Iblis a lëmbe seen xel wala mooy seen moo leen di orienté pour que ñu fexe ba li Yàlla wax nit ñi, wax yonenteem ne ko demal nga représenté ma, ak wax ko Adama. Iblis vengé wu ne Adam mënu ko représenté ci kaw suuf parce que Adam mook moom yemuñu. Cooli foofu la tàmbalee. Mu ne Yàlla dinaa fexe ba ñi nga am ci kaw suuf nga ne ñoom nga yaakaar, ma jéem a percer barrage jëm ci ñoom. Yàlla tontu ko ne ko bu dee kaf sax bu ca basé, parce que ñooñu duma la may dara. Inna ibadi laysa laka alayhim sultaan. Bu dee kaf sax bu ko jéem ak ñoom parce que doo am accès ci ñoom. Comme ñu kon kay ñooñu Yàlla défendre na leen, mais ñi ci des ba mel ba léegi teewul ñoom ñoo gën a sonn, parce que Yàlla ku mu xaritoo mooy sonn nga, ku mu xaritoo rek sonn nga. Bu doon loolu yonent bi du sonn, Ibrahim du sonn, Isa ibnu Mariam du sonn. Donc kon ku mu xaritoo am nga coono. Li ci des mooy wax na yonent bi ne ko dinaa la protéger, waaye mënoo fexe ba ñoom du ñu def seeni pexe, waaye nag dinaa jéem pour protéger la. Kon donc loolu il faut que ñu jàng protection yi pour Yàlla musal ñu ci ñoom. Su ko defee yooyu nit ñi nañ ko bàyyi xel. Jamono bi ñu toll dafa métti, dafa rëb. Man cas yi ma ci am bëri na, bëri na lool, Yàlla xam na ko. Léeg-léeg yenn yi dama koy sax xaw a rusa di wax, parce que itam day xaw a nuru sàggante. Xale doo ko bàyyi. Man bu ma gisee xale buy dox moom kese damay tiit. Xale bu ndaw di dox moom kese damay tiit, parce que man mii mos na ma arrivé, mos na ma arrivé. Doon nañ ma benn flacon ci aile droite, ngelaw. Xam nga ñaataat la diir? Waaw, man ñaataat, ñaata mois la def ci man? Def na ci man 8 mois. Mooy xeex ak moom dañul. Ma demaat, def naa bu ma calculer ba calcul ci bi mu amee at la dañ, parce que daf lay jàpp di bàyyi, jàpp di bàyyi. Combat bi def nañ ci combat bi 4 ans, xaw ma 5 ans, pour mu dañ, pour mu éloigné wu. Bii mooy ñaari yoon. Il faut que nit ñi jug nag, mooy li ma wax léegi, il faut que nit ñi jug def ñaan. Ca baat bi góor gi waxoon ne nanu sang réew mi, ku ci ne mooy sangal boppam sa wàll. C'est pas dañuy taxaw benn homme religieux mu def bo def sang réew mi, déedéet. Ku ci ne fi nga nekk yaa fay def lu tax réew mi sangu ci sa côté. Dellu ci keppaar yonent bi, dellu ci Alxuraan, njàngaleem, fexe ba orienté sa njaboot, protéger leen. Mais waxuñu diwee taxaw fële nañ sang réew mi sëriñ sangam, déedéet. Ku ci ne ci sa côté. Tey sama côté naa fexe ba man suma njaboot bu ñu def infraction boo xam ni ki nga xam ne rab la wala leneen la, du mën jàll ci moom. Même bu dul rab, nit boo xam ni xelam setul bu mu ko ñemee. Même bu dul rab, nit bu xelam setul bu mu ko ñemee. C'est ça en réalité. Donc loolu bu fekkente ne am na keneen ku ñëwati dina xam ne ah, kër sàngam day dañu moytu. Même seen njaboot bu ñuy traversé dañ leen di bàyyi xel, parce que genn golo dafay gudd lool, wolof moo ko wax, mais boo ci laalee tuuti rek borom da koy yëg. Kon mu mel ni tey Mont-Rolland jot na ñu xoolaat Mont-Rolland lan la, ñu xoolaat Mont-Rolland lan la, waaye xoolaat Sénégal lan la. Bi mooy deuxième fois. Bu njëkk ba sunu collègue la, sama xarit la, donc Wilfried et MNL Bakar Diop sunu collègue la. Donc vraiment bon, yëf bi métti na trop, métti na trop. Bon, ñu doon ñaan Yàlla mu yem foofu, mais Yàlla namul loolu, am beneen bu amaat. Donc dafay métti tellement que yii di am fii toujours te xamuñu lan la. Vraiment tamit maire mi ngi ci def lu mu mën, mais nag il faut que mu yokk góorgóorlu. Yàlla baax na. Bu defee di leen gërëm, gërëm sénégalais yi, di gërëm ñi nga xam ne ñoom ñooy suivre seen site internet Thiès Info, di leen ñaanal Yàlla itam. Yéen ay jàmbaar ngeen, lu xew rek ngeen jóg. Vraiment ñu di leen ñaanal Yàlla taxawu leen, incha Allah, ba beneen numéro, incha Allah.